Indi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Flash info du jeudi 21 septembre 2023. Li gën a fës bokk na ci nag Marine nationale 19 septembre bi ñu génn daal dinay teg ñaari gaal loxo yoo xamante ni buñ ci wàññi toll na ci 167 personnes ya ca nekkoon ngir mën a def mbëkk mi. Loolu nag ñu ngi ci ko daal di mën a def ñoom Marine nationale ginnaaw collaboration bi ñu def ak armée de l'air. Ci mbir mu ni mel jàpp nañ ci itam ay jigéen ñu ngi woon ci biir, toll nañ ci 9 jigéen ak 8 xale yoo xamante ni ña nga woon ca gaal yu ni mel. Ñu daal di wax nag ci li nga xamante ni moom moo di tiis bi am ca Derklé ak gaz ba fa explosé ba jur ay faatu. Lim bi yokk na ak 6 nit yoo xamante ni génn nañ àdduna. Ci mujj moom moo di ka daan jàppale ci liggéey di ménagère kii di Sagar Diouf mi nga xamante ni bokk na ci ñu njëkk faatu. Waaye enquête ya nag, bu ñu sukkandikoo ci source a yu ñu jot a daal di révélé, mu di benn piste, mu di téléphone portable bi Sagar Diouf yoroon ngir rek daal di réparer gazam jamono ji muy togg reer ngir mënoon a am lumière, moom moo rek daal di sabab explosion boobu. Bu ñu sukkandikoo ca enquêteurs yi, mu di piste bu ñu njëkk a am. Waaye nag ba tey loolee gendarmerie bu Derklé mi ngi dox ci xool ndax dëgg-dëgg loolee képp moom moo sabab explosion boobu rek daal di am, reste à confirmer. Donc ñu daal di wax nag ci leneen, mu di président Macky Sall foofee ca États-Unis, gannaaw assemblée générale bu Nations Unies bu mu daal di assister, daal di nay wax ci cas Ousmane Sonko bi nga xamante ni ci ay question wu waa France 24 la jógee. Interview bi ñu def ak moom, moom président Macky Sall nee na loolee juta rek daal di tontu, du wax mukk ci emprisonnement Ousmane Sonko ndax ñu ngi ci procédure bi jamono ji te habilité wul wax ci. Waaye la mu mën a wax mooy dissolution partem fu leer lañ ko teg, ndax tasum parti boobu li ko sabab moo di Ousmane Sonko da doon yee fitna ci ay woote yoo xamante ni kon président Macky Sall wax na ni moom moo waral ñoom ñu appesantiru si ba doxalee lu ni mel. Ñu daal di jeexalee ak li nga xamante ni moom moo di wàllum sonkorisation. Ginnaaw foofee ca New York ak yenn ci stade ci Sénégal, gis nañ ca Paris concert Youssou Ndour boobu la mu mujjee moom moo di libéré Ousmane Sonko, ñu koy scandé ca biir salle ba. Loolu war a nag Youssou Ndour réaction moo doon mu ne may na leen 2 minutes ñu jàllale seen message. Loolee di li xew ca concert am bu ni mel. Li bokk na ci li gën a fës ci xibaar yi ci Sénégal ak ci bitim réew. Day woy diggante Seneweb TV ak seneweb.com. Jaa ngeen jëf.